Aleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, vidéo bi dina wuuteeg yeneen vidéo yi nga xamante ni moom lañ doon faral di def. Vidéo bi dafay xaw a laal tuuti politique, waaye donte ñun politique wuñu. Man mii sama jëm bopp dama bokk ci ñi nga xamante dañoo gëm ne voté daganul. Li tax voté daganul mooy que ne l'islam dafa bëgg nit ki boo ko fiy teg, su fi toogee mu attewoo l'islam, ndax inil xukmu illa lillah, te Yàlla nee na: wa man lam yaxkum bi ma anzala Allah fa ulaika humul kafirun fasiqun zalimun. Yooyu yëpp ñëw na. Yàlla rek moom moo war a àtte. Naka noonu tamit Yàlla nee na képp ku àtte woo wul leneen lu dul lislaam, nee na kooku ku génn topp la, kàccoor la, yéefar la, donte nekkul yéefar bu lay génn ci lislaam. Waaye loolu taxuñoo jóg. Dañ leen bëgg woon rek suñu position ci vote yi nga xamante ne moom moo xew léegi nag. Ginnaaw bi nga xamante ni l'islam daganalul nit ki di tànn kenn di ko fi teg ngir mu àtte leneen lu dul lislaam, waaye boroom xam-xam yi am na ci ñenn ñoo xamante ni nee nañu comme situation bi ñu toll nga xamante ni sañta bañ la, xaalu darura lañ koy tuddee. Ñu ne kon nit ki am na droit mu tànn kenn ki nga xamante ni moom la jàpp ne moom mooy ki tane ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi war a toog, parce que mënoo fi am ku gën, ndax képp ku fi toog li muy àttewoo leneen lu dul lislaam la. Waaye nag ñoom ñëpp mënuñoo bokk yem, dina am kenn koo xamante ne moom moo ci tane. Léegi boroom xam-xam yi ne kon nit ki am nga droit élection jot nga xool ki nga xamante ni moom moo tane ci lor, nga voteel kooku noonu. Ci cadre boobu noonu la ñuy laayee biir mbokk yi pour bu fekkee ne dem nañ ba toll ci situation yooyu noonu, ki ñuy war a voteel ñu tànnal leen, ñu wax leen ki ngeen war a voteel wala boog ñi ngeen war a voteel, ba mu des kenn. Kenn kooku mooy kan? Mooy Macky Sall. Macky Sall ci jëm boppam, kenn kuy dund alxuraan ak sunna wala ku bëgg lislaam wala ku bëgg diine, kooku waru ko voteel. Li tax ñu wax loolu, nañu fàttaliku jamono yi nga xamante ni bi mu fi nekkee ci nguur gi, ñaata ci ay bundaxataal la doon bundaxataal waa ahlu sunna ci ay tànt yu muy toog. Lépp mi ngi ko doon def pour neexalee ko nitu tarixa yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, di ñu jiiñ terroriste, naka noonu tamit di ñu jiiñ di wax ak ñun ay tuba yu gàtt, wala ne ñun ñooy imposer nit ñi nii lañuy jullee. Dem na ba sax di wax naan koo xamante ni day wax ak yow nga ubbi kaaba, mooy nga mbéj ko. Yooyu yëpp mi ngi ko doon def. Benn vidéo ngi nii, nañ ñëw ñu déglu ko, suñu paree ñu def ci ay yaatal. Bii moom moo ko waxoon. Aha.
Ci wàllu lutte contre le terrorisme tam, gis nañu musiba bi am ci àdduna bi. Ñoo ngi gis suñuy wewu tànk, ndax terrorisme bàyyiwul benn réew. Ragal di ci wax tam du tax nga mucc si. Jàpp ne bu leen tudd ñooñu, boo leen di wax léegi ñu attiré leen, ñu ngi suñu biir ba pare. Nañ xam loolu, ndax réew moo dem ay doomu réew ma dugg nañu si musiba boobu. Te wax naa borom xam-xam itam dañuy jël kàddu wax dëgg, waaye ngëm yi ay jullit yi la surtout, parce que nee nañ ay jullit lañu terroriste, nee nañu l'islam la ñu doxal, l'islam boo xam ne da ngay rey ay doom, ay xale, di boom ay jigéen. Loolu du l'islam boo xam ne ñun mën nañ ko nangu ci suñu réew, parce que tam am nañu souveraineté suñu bopp, duñu nangu woon.
Mbokk yi, balaa ñoo eggali vidéo bi, mu ne l'islam boo xamante da ngay rey ay xale ak ay jigéen, di takk ay bomb. Mbokk yi, Sénégal, ndax da ngeen fi gis loolu noonu? Sénégal, ahlu sunna liñ leen xamee mooy jàng ak jàngale ak jaamu seen borom ak liggéey. Loolu lañ leen xamee. Nañu xool lan mooy li nga xamante ni moom mooy réalité. Lii réalité moom mooy que ne jamono yee passé, grève yi nga xamante moom moo fi doon am wala marche yi nga xamante moom moo fi doon am, ñen ñoo doon génn di taal oto jàmbur yi? Ñaata ci ay bus lañ fi taal?
Ñaata ci ay Auchan lañ fi taal? Ñaata ci ay nit lañ fi rey? Lu toll 80 et quelques personnes rey nañ leen. Ah, ñii ñu dóor leen ay balles réelles, wala ñoom ñuy reyante seen biir. Ñooñu ñëpp doo ci génne ahlu sunna, déedéet. Bal ñi nga xamante ni ñoom ñoo gëm tarixa yi, ñoom ñoo ko doon defante seen biir, moo xam pouvoir, moo xam opposition. Mi ngo kon lan moo tax mu ñuy jéem a tuumaal lii nii? Te lii mësta am, amul benn mbokk boo xamante ni mës na fee ñëw xosi fi kenn, waxuma la sax naan day rey nit. Naka noonu ñan lañ fiy gis ñuy menacante, di menacer? Ñoom rek nga koy gis ñuy menacer. Ba ci sax am na ci ñoom ñoo xamante ni dañoo rey seen taalibe, suul leen, te fekk ne yow bi ñu leen di suul, ñoom dese nañu ak noyyi. Histoire boobu yéen ñëpp xam ngeen ko. Mi ngo léegi nañu eggali vidéo bi.
Bi def ñu ay jaam ba pare, def colonisation, ñu bëgg andiwaat beneen colonisation bu bees. Ni ngeen di solo, tubéy yu gàtt ngeen di sol, boo leen di julli da ngeen di def nii. Kooku mënuñu ko nangu. Mbirum souveraineté nit ki la.
Mbokk yi, dégg ngeen loolu. Nee na l'islam boo xamante ni da ngay imposer nit ñi naan leen nii ngeen di solo wala nii ngeen di jullee. Mbokk yi, dañu waxante dëgg, ndax Yàlla subhanahu wa taala wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo wàcce fii rek bàyyi ñu neen ku nekk nu mu la neex nga soloo ko. Jigéen am na lu ko lislaam jàngalee ne ko nii la war a solo. Góor tamit noonu la ko lislaam am noo xamante daf ko jàngalee pour mu war koo solo. Naka noonu julli nga xamante ni jaamu Yàlla la, lislaam tamit bàyyiwul kenn ku nekk di ko defee na mu la neexee, daf ko jàngale. Kon wax ji ban njëriñ moo fi am? Ba pare tamit bu ñu ñëwee sax, kan moo forcé nit ki ne ko yow nii ngay solo fii ci réew mi, wala nekk nii ngay jullee fii ci réew mi? Déedéet. Ñun li ñuy def mooy lan? Mooy jàngale ne Yàlla lii la jàngale ci solu jullit, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii la jàngale ci solu jullit, naka noonu nii la jàngale ci jullit buy julli, yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam nii la jàngale ci jullit buy julli. Waaye imposé wuñu kenn, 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 kenn. Kon lii waxu jaxase la. Moo tax maa ngi soññ mbokk yi, bu ko kenn votel. Ku ne nag am nga droit nga tànn keneen koo xamante ni jàpp nga ne kii moom moo tane, nga votel kooku noonu, nga votel kooku noonu. Waaye ñun duñu la wax ne la votelal diw wala votelal kee, parce que ñun voté wuñu. Waaye ne ki nga xamante ni dem na ba jàpp ne moom am na droit wala war naa tànn, na nga dem xool keneen, waaye bul tànn kii nii, ndax kii nii boo leen ko fi indiwaatee, yàqute lay doon ci ahlu sunna. Nañ ko continuer déglu.
Indépendance nit ki, citoyen bu ne dafa war a xeex ngir moom boppam, moom l'islam bi nga xam ne moom la nangu. Dañu forcé ne ni ngeen war a jullee, ni ngeen war a mel, nii ngeen war a def. Teguwul ci leen lu dul ñu am xaalis, jàpp ne ñun ay néew si doole lañ ci Afrique, dinañ leen tabaxal ay jàkk, dinañ leen may lii, dinañ leen defal laa, waaye lii ngeen di mel. Loolu laa wax, war nañ koo dénoncer, te kilifa diine yi ñoo si war a jiitu ngir ubbi xelu askan wi si ne l'islam boobu bokkul ak bi ñu xam. Et puis
Mbokk yi, dégg ngeen, nee na naar yi ñoom ñoo ñuy dicté ñun li ñuy def, parce que lan la? Ñoom ñoo ñuy tabaxal jàkka, ne ñu nii ngeen di solo wala nii ngeen di waxee wala nii ngeen di jullee. Mbokk yi, amul benn naar bu lay jox financement, bu lay tabaxal jàkka, ne la force nii ngeen di jullee wala nii ngeen di solo. Loolu amul. Loolu wax bu yàqu la. Loolu wax bu yàqu la. Te nit ki sax bu fekkee ne même daf laa digal ne la nii nga war a solo, l'islam nii la jàngale wala l'islam nii la jàngale pour nga jullee, kooku yow sa intérêt bopp la la digal, parce que yow boo duggee àjjana du pour moom, boo demee safara du moom moo koy yëg. Kon yow sa jëm bopp yow yaa koy yëg. Léegi nañu ñëw ci ñan ñoo fi nekk fii ci réew mi di imposer waate. Ñoom la, nitu tarixa yi. Bañ naka ba ñoom ñooy ñëw di imposer seen nit ñi, ne leen boo dëkkee ci dëkk bi nii nga war a solo, wala waroo fee watu façon wat bi, wala yow waroo fi politique, wala yow waroo fee football, wala nangam, wala nangam, wala nangam. Te pourtant même bu fekkoon ne ñoom dañ ko tere ba pare bàyyi ko, waaye ñoom dañ koo tere ba pare te ñoom ña nga ca, naka noonu seen doom ña nga ca. Kon li ñuy wax nii, li mu war a wax mooy li xew ci réew mi, loolu la war a wax. Waaye lii muy jéem a dénoncé ne dafa am, amul. Kon lii caaxaan la.
Ak l'islam bi bokkul. Kon war nañu joxe message bu leer ci lan la Yàlla wax, Yonent bi wax, lan la l'islam wax, lan la tere, pour Saafara bu mu war a indi ci lépp loo xam ne ay jafe-jafe la.
Mbokk yi, dégg ngeen ko, gis ngeen ni mu arrogant wee. Nit la koo xamante ni nit ku bona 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 bon. Li tax nag ñu koy wax ci jamono jii nii te waxuñu ko woon ci jamono ji nga xamante moom la fi nekkee, jamono jooju moom moo yoroon nguur, te lislaam dafa tere nit ki di jàmmaarloog nguur di ko jéebaane, moo xam ci kaw minbar wala ci public. La nga am droit pour wax ak nguur mooy boo leen wéetee nga wax ak moom, te amuñu woon occasion boobu noonu. Kon segam nekkatu fi, am nañu droit moytuloo nit ñi pour ñu tegaat ko fi. Naka noonu tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci réew mi, ñoom ñu tiré ci leçon, ñu tiré ci leçon, parce que kii nii nekkul ku baax koo xamante ni war nañ koo indiwaat fii ci réew mi. Nit ku arrogant la, kenn waru koo indiwaat fii ci réew mi. Léegi nag ñu ngi ci soññi mbokk yëpp, ku dem ba gis ne war ngaa voter wala sa njaboot di voter, na votel keneen. Bu ñu wax ne di voté la diw wala diw wala diw wala diw, waaye koo xamante ni moom moo tane kii nii, ndax kii moom nit ku yées la. Barakallahu fiikum.